Bu meree ak ki mu nekkal. Waaw, yow yaa am xel mu sell, am xolu muñ. Yéen góor Yàlla yi nag, boo leen dof dofloo, barke Serigne Saliou Mbacke, bay ngand ngand naan ay sama jabar du ma yeb, du ma wax mu may tontu. Du jamono ji, du génération bi, pour muy leer seen bopp. Nit ku nekk da ngeen a war a xam ne du génération bii ngay waxe ak sa jabar mu bañ laa tontu. Kii mu ngi nii sama jabar la, yaa ngi dégg, damay tontu, mu ngi nii de, ñëppay tontonte jamono ji, parce que dañoo nekk si génération boo xam ne boo nee benn ñu ne la fukk. Démb du tay de.
Man maa tontu da damay expliquer rek.
Barke Rasulullah, démb du tay, lu leer laa leen wax. Boo nekkee ne da ngay ngand ngand lu sama jabar du ma wax mu may tontu, kii du ma moroomam, ah maay wax nga may tontu, ñibbil sa kër yaay, di nga ñibbiloo 1000 personnes seen kër yaay. Jamono xale yi 2000, yaa ngi dégg, doo exemple décode.
Waaw, ba tey.
Waaw, jusque boo déggee tey par exemple ñu lay wax, dañ lay wax li nga xamante ne nii mooy yor, xam nga jigéen baax wax ak sa soxna mu tontu la. Loolu jamono ji man dama leen koy wax, bu fekkee ne loolu ngeen jàpp ne moom mooy ndam naan sama jabar du ma tontu, loolu amatul, amatul. Boo waxee ak moom.
Am na de.
Déedéet.
Maa ngi ni.
Déglu ma, cadre tontu bi ma lay tontu mooy wax mooy xale bu jigéen booy waxal jamono jii da lay tontu, su yàggee respect dootul am. Déedéet, ak i tontoom. Gis nga nit fi nga bëgg sa soxna yem la, foofu la la yem, mais bul nekk ci kër gi bëgg koo jàppee man maay kilifa kër gi. Waaye yéen frère, loola leen di réeraloo chaque jour, yéen sénégalais yi. Yambar nga, waaw, Yàlla naa yàgg doon yambar. Moo tax ndeysaan en général ñu bari, moo tax li ma leen di dimbalee mooy di nga nekk sa biir néegu sëy, barke Seexul Xadim, pendant des années di nga fase 1000 personnes, parce que amalu tax da ngay nekk ak sa jabar, tege na yow sa jabar, yow rek yaa war a am kàddu ci moom, mais moom dafa am droit. Boo ko waxee loo xamante ne ni lii du yoon, am na droit tontu la na la lii du lii, lii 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 la. Mais da ngay gis koo xamante ne leer na la ne moom day moom mooy proposé jabaram, ah li ma wax ci kër gi mooy am, yaa ngi dégg. Mais yéen ñaar yéenay sëy, yéenay partageante, da ngay wax mu lay tontu bu baax pour nga dégg ko. Da lay wax mu ne la ah lii kat du nii, nii la, yaa ngi dégg, buñ ko defee woon nii moo gën, yaa ngi dégg. Loolu mooy àdduna, loolu mooy àdduna, loolu mooy sëy. Mais boo jàppee ne yow rek yaa war a wax, kenn du la tontu.
Bëgg naa jël
Yaa ngi dégg, yaa kenn du la tontu, yaa ngi nax sa bopp. Sëy da ngay wax mu wax, ngeen di partageante, parce que daa bàyyi kër yaayam, bàyyi kër baayam, yaa ngi dégg. Am na sëy yoo xam te lu tax du yàgg, maanaam complice moo ci amoon. Ki nekk xaama ne ku jigéen ki bu génnewul lu nekk ci xolam, bu ko dajalee ci biir xolam, bu yàggee loolu mooy tax muy fippu di la ñaan baat wala dara. Dee ko may muy wax. Bu dee bu waxee dara nga ne ko li nga wax du noonu, ah jógal fii, man maa am droit wax, yow amoo droit wax, yow léegi man maay sa morom, ngay wax ak man di ma wax ak man dëgg. Déedéet, loolu du àdduna. Doo yaayam, sa doom am nga droit bu waxee bu ko tontu, mais yéen ñaar yéenay sëy, partageante leen. Bu waxee may ko mu wax. Mais ummi man ak moom fi ngay gis nii, man maa ngi ni dama koy def, barke Serigne Touba, man ummi dama koy tooñ, yaa ngi dégg, mu war maa wax dëgg. Man su ma waxee ba pare damay bëgg mu jeex, ndax man kilifa laa laaj ko, damay wax, buy wax ma ne ko déedéet, man maa war a wax te wax naa ba pare, jeex na. Léegi yow loo war a wax bàyyil ba suba. Léegi kook avec ça ngeen bëgg ne yéen ñaar mën ngeen a déggoo. Déedéet, déedéet, da nga koy wax may ko mu wax, yaa ngi dégg, ngeen partageante. Loolu mooy àdduna. Bu leen bëggee nag seen sëy dem. Mais xale bu li ma leen di wax daal lenn la, xale bu góor bu nekk ci jamono ji, boo bëggee ci xale yu, waxuma la nag magu démb yi, boo bëggee ci xale yu mel nii, barke Seexul Xaddim, di nga oyofal sa mbubb, di nga oyofal maanaam say wax, di nga maanaam di nga bàyyi.
Xale léegi kenn du leen jadd jaddee di leen teg stress.
Yaa ngi dégg.
Léegi xale yi ñoo dundatut benn stress soo àdduna. Doo leen teg stress, da nga leen di may jàmm moom. Ba leen may jàmm rek, jàmm du am ci kër gi. Waaye man daa man benn côté laay waxee. Yaa ngi dégg, jamono gi comme am na ci nag ay jigéenam, mais jamono ji la plupart boo seetloo àdduna di nga xam bu baax. Yaa ngi dégg, léegi jigéen ñi xoolatuñu ay góor bu am xaalis, même bu fekkee nekk nañu ku am xaalis, barke alxuraanu karim, xamal ni yow doo fi priorité. Dañuy ñëw di jël ci yow xaalis, mais ki ñuy bëgg dëgg duñu xool xaalis ci moom, duñu xool lam leen di jox, Duñu xool dara, mbëggeel kase kase moo leen di duggal ci ñoom. Ñoom lu ñuy bëgg affection daal la ñuy bëgg, ak nu ñuy dendalanteeg moom, kaf ak moom, mu lay conseiller. Yooyu la jigéen bëgg. Mais boo koy jox chaque jour mu ne lii laa bëgg rek nga jox ko moom, xamalum la wax, ah waaw waaw, lo borom loxo bu gaaw bi du wax sama xol bi wala borom ki ma bëgg ki wala leen de, moom du la tàggee lool chaque jour. Damaa diis.
Waaye foo tamit de.
Am na ñuy bëgg noir dërëm de, am na ñuy bëgg ko am dërëm.
Am na ñuy bëgg
Waaw, am na ñuy bëgg ko am xaalis, am na, mais man daal li gën a naturel laay wax. Li gën a naturel, gis na jigéen ci li nga yor dara, ba nga yor dara ngay xam góor, ci ba nga yor dara ngay xamee ku la bëgg ak ku la bëggul. Gis nga boo yoree jigéen boo bëgg sa àdduna danga koy am, bëggal Nicki Minaj danga koy am. Yaa ngi dégg? Mais boo yor nekk daggat sabla wala xëcckatu kii, barki alxuraanu karim, kenn du la topp ci loolu. Ki la ci topp dëgg mooy ki la bëgg. Ki la topp ci ba ngay puus poubelle wala ngay jaay xaal wala ngay jaay mango wala ngay jaay yenn yi, ki la ci topp dëgg mooy ki la bëgg. Mais ba ngay am xaalis, boo amee xaalis koo bëgg si àdduna xolal mel na ni bukki, mais loo bëgg danga koy am, koo bëgg danga koy am. Te loolu yàgg naa kaa gis sama bët ci ay niti nit ñoo xam ne dund nañ loolu. Yaa ngi dégg? Léegi nag àdduna bi daal lenn la, nit daal ci koy dugg dugg si te Yàlla tax, ngir ëllëg nga bañ a am lenn loo ciy réccu. Loolu moo ci am solo. Te taaru jigéen nag, kaay ma wax leen, lu gàtt la, lu gàtt la carrière jigéen.
carrière.
Te góor daa mën a yàq carrière, góor daa mën a yàq carrière. Ak i góoram nag, am na góor ñoo xam ne moom góor nee naa la góor tanta demoo bañ naa la yambar nga, dangaa ragal sa jabar, xamal ne sa yoon tanta yow yaa ngi nekk di këfër këfëri, jàppal ne yow chaque jour sa sëy mën na tas. Yaa ngi dégg? Góor dangay simple, góor nga dëgg la, kilifa nga, mais li la sa jabar di respecté loolu yaa koy wan.
Bëgg naa.
Bëgg naa.
Nan ngeen def ma, nan ngeen def ba xamante? Waaw, loolu.
Suñu Yàlla suñu borom rek moo ñu xamante loo.
Ummi yaa mu ne ummi yaa ngi maye.
Maa ngi maye la, lu may maye.
Waxal, expliqué. Waaye léegi dama lay laaj.
Yaa ngi dégg?
Léegi je pose une question, dama lay laaj, man maa lay poser question ngay tontu. Léegi ummi, dama lay laaj, jigéen buy sëy nan la war a comporter ak borom këram?
Ah, kon baax na, 2 ba 3 enfants ngeen soog a joxe ay exemple.
Mu ne bàyyi leen ba am. Non, exemplaire amul 3 ans, amul 4 ans, amul 5 ans, amul 6 ans, amul 10 ans. Yaa ngi dégg? Parce que tey ñun li nekk si ñun xam nañ ko, comprendre nga? Kon
3 enfants la, 3 ans.
lu tax bàyyi leen ba am trois enfants? Yaa ngi dégg? Affaire du question cadre ay enfants. Gis na tey nit ki li nga gëm ak li nekk si yow, yow boo ko xamee rek, yow après yow leneen lu si des yow yaa koy mottalee. Exemplaire xal ki nga xam ne dugagul si néegu sëy sax, bu ko neexee mën na laa joxe exemplaire. Exemplaire wax la rek moo buy génn la, waaye jëf ak li ne ci xol loolu ci biir ci nit ki la. Yaa ngi dégg? Pour muy leer ci bëtu nit. Gis na tey pecc.
Keneen la ummi ñaata at nga am?
Ummi ñaataat nga am? Kii xale bu ndaw la.
Man 2004 la am.
Kii 2004 la. Moo koy joxe wala doom sax Yàlla moo koy joxe. Waaw, tey boo demee suñu borom mën ngaa sëy 30 ans doo am doom wala 100 ans. Yaa ngi dégg?
Ñi de sama létt yi ràpp yi la ñuy wax ni daa rafet nii day yéen.
Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Kon bokk,
Létt yi nga xam dama ko raxas tey pour firi ko, ngeen ne ma daa rafet nii.
kon bokk. Yaa ngi dégg? Àdduna lépp loo gis, àdduna lépp loo gis nga nekk sa biir néegu sëy, ku nekk am nga droit nga ne ah man de nii laay doxale, képp ku bëgg roy ma ci am roy ma ci. Waaye li may doxale de maa ngi koy doxale pendant des un an te gisuma ci dara. Ummi maa moom dañuy xuloo de, dañuy xuloo ba ne loolu mënul ñàkk ci biir néegu sëy. Xuloo mënul ñàkk, day nu kii maanaam moom dañuy xuloo bu baax sax.
Ummi mënuñoo toog journée bu ñu xuloowul may ak ay xuloom. Yaa ngi dégg, xuloo daa bëri façon. Xuloo caprice am na, xam nga, ay xuloo yu ndaw ndawaan, xuloo sentimental, ku nekk ak di bañ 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 yenn yi am na. Yaa ngi dégg?
Mees afro kinki la.
Ummi diwoowul dara.
Waaye kon yéen gëmoo leen ma booba léegi.
Boo leen bëggee mu defaral leen ay saabu di leen ko jox.
Billaahi li may def nii sama teint naturel la. Saabu ordinaire laay sangoo tey maa dem gi jëli sama saabu bi indi leen ko.
Mais nag ñu bari dañoo xamul ne yow doo nit ko ñuul.
Ah man na sama yaay naar la nag.
Kii naar la.
Sama papa séeréer métis laa. Mélange bu raar laa def naar ak séeréer. Xoolee loolu dum raaree naar ak séeréer. Man duma diw xoolee ma ni ma weexee yéen a ngi xoole ni ma weexee yéen a ngi koy yéen xamoo leen koy ummi de.
Kii du diw.
Sama xarit yi ñoo leen mën a koy ummi. Man dama daa jàng laa xool damay jàng damay kirig set bay bëgg a dee xoolal leer naa ni waaye diw bokk ci samay mbir. Xoolee sama kanam gi ba xam am na diw.
Ñoom ni seen kanam jël sa kanam gi liise moo leen jaaxal.
Saabu ordinaire la.
Yow nag yaa ngi may bëgg a rey.
Xool leen.
Ak tamit demul fenn ci naaj bi, doxul ci naaj bi, mu ngi à chaque fois mu ngi ci kër gi.
Ah doxuma ci naaj ma wax dëgg fa Yàlla. Doxuma ci naaj.
Waaw.
Tooguma ci tàngoor.
Waaw. Aja yow tamit ñu def nii.
Ci neexuma billaay. Di ngeen am seen jëkkër te neexu leen am na yéen. Man de sama jëkkër neexuma xaw ma lu tax nag da man dama koy daf may énervé lool. Xaw ma kañ la may gën a énervé loo nag. Waaye ñu suñu kër ni ñuy dundee kër yëpp est-ce que noonu la ñuy dundee? Suñu kër de bu ñuy seetaan série barke Alxuraan da ngay bañ sa bopp. Surtout maag boos. Série yi dina tax ma bañ boos.
Li nga rey sa jëkkër ji wàcc ko.
Billaay série yi tax na ma bañ boos. Boos day commentaire boos du bàyyi dara mu jàll.
Soo amee yow
Yéen ñi ñaana loole ma jàmm de.
yow nga ne soo amee prothèse bàyyi ko. Yow wér nga, yow Mouhamed mi sa tur bu sell bi. Yow ñun ay prothèse ak ay àdduna, yéen a tal àdduna, ñun dépassé nañ niveau boobu. Yow da nga temps bee la fi ba doole joué tey. Loo leen bëgg ñu joué ko, bàyyi leen ñu jaay rek. Doo leen joué tey. Tey nag ay bagage yu rafet laa leen indil. Ummi jógal ñu jaay. 1000 personnes, 1000 personnes yi nag bu kenn dem, jógal.
Mu ne ummi sa létt yi. Waaye yéen sama létt yi yéen kafoo leen daa rafet nii ci yéen. Lii maa ko létt sama bopp. Billaay maa ko létt te dama ko doon taxañ de laa ko doon xoolal lii num yaat xoolal lii. Ngeen ne lii daa rafet lii daa rafet nii. Lii nga xam ne kenn xamul ay mees la kenn xamul loksu la kenn xamul lu mu doon. Dooma ko létt ay waay malheureusement bàyyi naa létt yéen. Informé gu ma leen ko woon mais bàyyi naa létt de. Bàyyi naa létt. Ne bàyyi sa létt. Yow sama létt yi nga xam ne dama ko raxas tey pour firi ko. Ngeen ne daa rafet. Yéen nag yéen a ma bëgg nag.
Ko bay
Yéen a ma bëgg piir.
Mbay si Njaay, Fàllu Njaay, danga
Mu ne dama
Tent sa karaw lett yi ubbi ko doon léegi.
Non, sama karaw gi am na tent, yeneen gis moo nekk lii ngeen di gis.
Waaw, mi lett yi doo ko lett nit ñi bala.
Dama am karaw temps yi de, xool leen ba fii.
Mees baa ngi fi de.
Ah, bàyyi naa.
Mais Oumy bàyyi na lett, mais instant yi dinañu ku mën a lett ku ne ci place bi di leen lett.
Déedéet.
Non.
Létt fi loolu.
Loolu.
Létt moo fi arrêté.
Lett arrêté wu fi.
Mo man bàyyi naa létt.
Bàyyi nga lett, waaye man dinaa wut ko fii lett.
Kenn du fi létt ci place.
Réewoo sax.
Wala man ma commencé waat rek.
Commencé waat fan?
Damay bàyyi lépp wala ma commencé waat. Man damaa bëgg a bàyyi lépp.
Acca gars yi.
Daa xalaat ndax ëllëg yow ma xiyaam dafa gaaw torop.
Léegi gars yi nag ñu commencé live bi, commencé wan leen bagage yi.